Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision, amaan mbégte ak kontante jàkkaarloo ak Bulldozer mu jëm ci bis, mbokk yi, le 3 août, digganteem ak Dame Sène. Mu doon journée bu am solo, Eumeu Sène Franc. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki amee internet bi, ñu ñëw ak moom ci waxtaan bi. Mbër, maa lay nuyu di la bëgg.
Fallou, maa ngi ziar bu baax a baax. Ginnaaw ñu sant Yàlla, ñu ngi jóg si Yonent bi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur. May ñaanal sama yaay, Yàlla xare si àjjana yi gën a kawe, ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi. Di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mbokki Zarak Vision TV yëpp, di nuyu fi nga ma fekk tey jii muy salle Les Jumeaux Fitness, di nuyu seex yi am na ñoom samay grand frère lañ, muy Ousseynou ak Assane, ñoom ñëpp nekk sumay waay, xam nga, nekk sumay frère. Di nuyu aussi mafia bi yëpp, mafia Taga Diop bi, 100% Yëmbal Malika bi yëpp. Ñu ngi di bëggee, teg ko suñu loxo grand Papa Dia ak monsieur Junior armée, xam nga, général bu Malika, Bouba Diop 2, xam nga, ak yeneen booy yëpp, booy yi fi nekk yëpp. Di ngeen bëggee, di ñaanal suñu booy yi nga xamante ne mooy bébé Talfa ak Arafa Junior, yàgg dafa leen jàmm fi ñu nekk ba ñu dellusiwaat fii yeggal seen mission. Xam nga, di nuyu Yëmbal Malika bi yëpp, Kër Massar, bunu benn baraak, tëli marin bi nga xamante ni fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, ñëpp maa ngi di bëggee, di nuyu Cité Sonatel bi ma dëkk Malika.
Macha Allah, ku la gis miin la ci sunu ay image. Tey ñu ñëwaat seet si la, nga amaat combat, jëmaat ci bis sa digganteem ak Dame Sène. Mu mel ne lambu Bulldozer fi ñu ko doon xaar léegi, macha Allah daal, li mu bëggoon mi ngi koy am, mi ngi bëre di compétir bu baax.
Waaw, mais bien sûr, mais lamb tey jii boo si nekkee da nga war di bëri, da nga war di compétir. Man toog laay bañ, moo tax sama combat yu bëri sax di demee ni muy demee nii. Xam naa ne bu ma doon toog di xaar di patienter, mën naa am combat yu baax peut-être, mais xam nga, bëgguma toog, dama bëgg sax baykat gi naan baykat du gëj tool. Man bu sama combat ren bu taxawagul sax wala bu xawee sori sax, wàcc naa ci simple bi dem bëri ji. Nga xam sama dëgër ga nekk, xam nga, dama ko bëgg te dama ko fooyee, xam nga, moo tax du ma toog te dew ma bëri ji, nekk sumay entraînement nag, parce que lamb nga ñam, ah, lamb nga ñam, liggéey bi boo xoolee partie bu ndaw ga si suñ temps, mais lamb mooy gën a jël suñ temps. Waaw, moo tax nag lépp lu ñu mën nga dañ ko siy def so.
Ma seet si woon la ci koor gi, ñu amal waxtaan bu yaatu, nga cité woon ku ci mel ne ay Zambala, mbëru li simple yi. Tey nga ñëw am Dame Sène, est-ce que choix bi Dame Sène la?
Non, choix bi doo nekkul woon Dame Sène, parce que Dame Sène boo xoolee si saako yi nga nekk, xam nga, maa koy génnee barrière yi nag bu soobee Yàlla. Mais tey, parce que tey dafa jotoon ñun làmb jox ñu cër, parce que ku def 16 combats, 14 victoires, 2 défaites, xam nga, samay morom amul kenn ku mu si gën a baax palmarès, nañu waxante dëgg. Mais tey xam nga làmb tey ji, làmb jamono ji day favoriser, maanaam day favoriser yambar, xam nga, di wàññi jàmbaar yi, comprendre nga? Parce que mbër yi si boppam bëgguñu yoon, xam nga, bëgguñu adversaire yu métti. Ñoom dañuy toog di tànn adversaire, te promoteurs yi ñooy tëgg seen ay combat. Mais da ngay gis mbër yi ñoom ñooy toog di tànn, dañoo am seen ñoo xam ne dañoo am seen ay promoteur bopp, ñoom ñoo xool adversaire bi ñu bëgg, bi gën a doy si ñoom, xam nga, ñu jël ko bëre moom, daan ko. Bu ko defee di aju, xam nga. Te moo tax saa boo ngeen gisee ñu dajeeg seen ay morom rek, dañuy am ay difficulté. Man boo xoolee sama làmb, saa boo gisee ne combat bi nga Bulldozer di am difficulté, si gaay ñëw génn si facilement, xam nga, parce que loolu du ma ko may, mooy xam ngi nekk si man, nangu koo génne di bëre samay morom, di bëri ay combat jànk, di bëri combat yu metti, combat yi musuma am combat ñu ne ma Bulldozer mooy favori, xam nga, te damay ñëw génn si facilement. Vraiment, man li may wax si làmb rek, nee naa leen man fi ma jaar si làmb, adversaire yi ma bëril, sama morom yii di cëppi cëppi si làmb, ñu ngeen di aj ci kaw, ku fa jaaroon kenn du ko xam. Waaw, loolu man maa ngeen ko wax yee.
Bis bi ngay bëree mu doon bis boo xam ne bis bu am faveur la, bis bu am solo la, diggante Eumeu Sène Franc. Journée yooyu mu mel ne mbër yu bari dañuy taamu di bëre ci journée yooyu, yow ngay bëre ci journée boobu, lan lay def ci yow?
Waaw, non, dara, mbër ngaa comme ñoom rek, làmb làmb ga, ñoom ñooy bëre, yaa naa ñoom ñooy bëre spécial bi bu soobee Yàlla. Te journée bu neex ngay doon, parce que Eumeu Sène champion la, Franc aussi champion la, ñoom ñaar ñëpp nekk ay mbër yu mag. Làmb ji nekk làmb bu ñëpp di xaar. Mais man ak Dame Sène tamit làmb bu ñëpp di xaar ga, parce que kon xam ne Dame Sène, même bu nekkee say difficulté tamit, champion ga, mbër bu mën a bëre ga, mbër bu am vivacité ga, xam nga, mbër bu respecté li muy def ga, mbër bu respecté boppam ga. Kon kooku mënoo ko am lu mu nu mu mënti mel, adversaire ga, comprendre nga? Damay dem waaj ko pare bu baax a baax a baax, ñëw jëmmal journée bi. Yaa ngi dégg? Ñëw, du ma nangu kenn ëpp ma fa mbooloo bu soobee Yàlla, parce que tey Yëmbal Malika mooy contingent Yëmbal Malika bi. Tey ñu ngi commencé xam seen bopp, ñi nga xam ne tey jii Malika Yëmbal am na lu fi nekk, muy seen ay mbër, seen ay doom, ñoom ñoo ñu war a gunge. Te vraiment suñu combat yi passé yëpp, ñu ngi gis mobilisation bu doy war boo xamante ni gars yi ñu ngi ñëw di ko def, di taxaw ay ñoo xamante ni mosuñoo xalaat ne sax ñi dinañ ñëw di topp suñu ginnaaw di ñu jàppale sax, ñi ngi ñëw di si jàpp. Kon tey jii loolu dañ si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bis ba le 3 août, incha Allah rabi, ñu war a tëj saison bi. Waaw, ku ñëwul arène nationale di nga tardé.
Li ma jaaxal mooy Dame Sène dafa jóge ci Modja ñàkk, jóge ci Pambaay ñàkk, Buy ñëwaat day ñëwaat ak beneen Dame Sène, day ñëwaat te du bëgg a perdre combat bu garaaw.
Waaw, xam nga du loolu question de mentalité la rek. Mentalité bi ma am mooy mu Dame Sène mu jige woon si ay victoire rek, mu toog si ay défaite ngaa yemare. Man benn gëm-gëm nga am mooy géew bu ba bi xasee sifflé, loolu yëpp dañ koy dajale yëpp def ko si saako teg ko nële ak bi sifflé génn suñu diggante. Man li ma bëgg ngaa def bu soobee Yàlla.
Boo gisee fi mu gën a méttee nga jëlee Dame Sène.
Non, du ay question de métteeg ñàkk a métti. Bu fekkoon ay da ngay wax métteeg naqari, tey Dame Sène fi mu gën a feebaree sax ngaa ko jël.
Mais nag Dame nag bil du bëgg a tegle trois défaites.
Waaw, dama koy wax rek, instant bi Dame Sène ma wax ko sax, moom xam na ko bu baax a baax a baax. Xam nga si ay moment de faiblesse nga nekk, xam nga tax mbër des fois da ngay ñàkk confiance, te confiance mbër bu ko xas a ñàkk pour nga amaat ko problème nga yombul. Comprendre nga? Man nag dama nekk si ay dynamique de victoire, gëm ne tey jii sama yoon amul sama benn morom bu may téye si sama làmb. Waaw, man gëm-gëm boobu nga am te.
Sène mënul téye Bulldozer.
Non, fu muy jaar?
Dame daanaanu bëri kat.
Xeebu ma ko de, xeebu ma ko de, wallaahi azim xeebu ma ko.
Borom daajil beneen.
Kay waaj, maa ngi rey sama bopp. Waaw, incha Allah rabbi, Yàlla baax na daal.
Mais Bil, Dame dictionnaire.
Waaw, bu nekkee dictionnaire man nga.
Dame teg teggi lay bëri.
Waaw, buy bëree teg teggi man nga gaay bëre man.
Yéen ñaar ngeen ne runkum.
Déglu ma wax rek, man fii goo indi fekk ko fi, man fii goo indi ma wecc ga. 1 million billet sax boo ko indiwoon ma wecc ga. 1 million billet boo ko indi woon di jënd 100 francs ma wecc ga, ma wecc ga 900, ma wecc ga 900 000 ak ñaara 99 900 ma wecc ko bu soobee Yàlla waaye.
Yaag Dame ngeen wure ci bëre.
Ñu war a si bëre. Waaw, du xeex moom, xam naa day daw ñëw. Xeex moom du ko def, su ma déclenché xeex xam naa day daw ñëw. Dame Sène du taxaw mukk di jàkkaarloo man naan day jéem a xeex ak man. Xam nga, waaw, parce que maa ko dàq xeex 100 000 yoon.
Pambaay de bagaar.
Maa ko ëpp fit, maa ko ëpp jomu làmb.
Xanaa yaa moom lépp.
Waxuma maa moom lépp de.
Mayoo ko dara.
Waxuma maa moom lépp de, mais man li ma gëm si lu ma fekk si incha Allah rabbi dina xam ne fekk na si ku doy waar.
Mais li nga wax nii jël nga lépp de.
Waaw, ah man sama gëm-gëm nga wax de, sama gëm-gëm te li ma gëm incha Allah rabbi bu soobee Yàlla, fekk Yàlla li mu may nangu ko, yal nañ ci Yàlla yeggale kattan ak ñu may ñu dooge ba ñu bëgg a def ñu def ko bu soobee Yàlla.
Di bëree mbër mu mel ne Dame Sène ci qualité yi muy bëree, façon bi muy bëree, nga xam ne am na bëre bu sew.
Waaw, dëgg la, day jàpp daw wër. Dame Sène, Dame Sène, Dame Sène, bu ma la koy décortiquer moom en personne, moom diisul, yaxam diisul, déedéet.
Diisul ci naka?
Dame Sène yaxam diisul, moo tax mu am bëre bu gaaw. Mais bëre bu gaaw boobu noonu du aboutir si dara. Bëre bu gaaw boobu noonu.
Mu wër la ndomb.
Waaw, parce que ak par rapport man sama bëre, yaa ngi dégg, mënul aboutir si dara. Dame Sène kon day jàpp daw jargandalu wër.
Jaar ci flanc yi.
Jaar si flanc yi tourné, xam nga yooyu ngay bëree. Te man yaakaar naa ne façon adversaire bu nekk ngay dajal. Man dama dul may sax nga xalaat, man maa ñëw def li ma bëgg a def. Dame Sène bu soobee Yàlla dara du ko def nga tuka.
Yaa ngi digal de, gis naa la nga bëre xeetu bëre boo xam ne moom dooy bëree bëre boobu.
Xam nga li problème bi, man gàmb ba gàmb daj boo doon wër di def micro trottoir si ñi ne si ñi nga xamante ne ñoo ne ñoo ŋànk gàmb, kenn du ko si wax ne lii mooy fooru Bulldozer. Xamuñu ko. Waaw, maanaam xamuñu sama for. Xam nga mbër da ngay xool nga xam ne kii lii nga mëne. Man boo ñëwee si xeex damay xeex bëre xeetu façon bëre boo bëgg, gauche droite, ñaari loxo ñaari tànk, song ak soo ma songee lépp foo baatare ma kub. Comprendre nga? Moo tax kenn du ko wax sama fort si gàmb, kenn du ko wax si gàmb biir gaay wagaay wa taalaay, parce que man lépp gaay bëre lépp. Gàmb tey ji bu doon université ga, man tëj naa samay kaye, parce que nag dama ko fooyee, dama ko fooyee depuis ma nekkee xale. Man fooyee ma dara, fooyee mooy football, fooyee ma dara. Bëre laa fooyee depuis bi ma nekkee xale, bi may def primaire di fooyee bëri bërintu si mbedd yi ba nii. À part loolu boxe, xeex, kickboxing yooyu. Waaw, man xeex rek.
Macha Allah, dama ñëw gis Malika bu booloo, ma gis Bouba, gis général Malika, gis armée. Ngeen jëm ci ay bis mu mel ne yéen a ngi def union fait la force, booloo.
Loolu yàgg nañ ci de, loolu gars yi tey ngañ ko gis rek. Mais Waaw, xam nga tey jii mooy gars yi ñuy jaawale yenn affaire.
xanaa fesalo.
Gis nga yenn gars yi comme mu ci mel ni partenaire structure jàmbaar, ñoom dañoo may promoteur. Parce que boo xoolee cinq ou six, sept promoteurs ñi ngi fa. Ñun fii benn promoteur amuñu, benn promoteur bu fi nekk. Comprendre nga? Mais ñu ngi si lépp, yaa ngi dégg, ñu ngi dajaloo mbooloo doon benn di entraîner. Tey ñun ñëpp boo ñëwoon matinal ngay gis, moo ñëwoon matinal fajar gi dañuy gis ñun ñëpp. Comprendre nga?
Jëlal sama avance bu fekkee ñeme nga.
Bambara.
Bambara kenn.
La instant bi li problème bi yaa Dame Sène day dossier. Loolu du dossier. Mag laa. Dame Sène ci sëñ Modou Niang bu njëkk ba la. Tegle na trois défaites yoo xam ne maa ngi koy seetaan ci combat sëñ Modou Niang. Yàllaa ko suturaal mu ñëwaat nii rek. Kii li muy bëri bopp bi.
Sarti bi
Li kii di bëri xajul ci bopp bi.
Dugul ci géew bi de.
Waaw, mais déglu ma wax, même bu duggul si géew bi ñooy contact. Yaa ngi dégg? Te xam nañ te moom xam na bu baax a baax a baax gi ma capable. Comprendre nga? Moom xam na man gi ma capable. Comprendre nga? Comme ñun tamit ñun ñëpp ku si nekk xam nga sa morom gi ma capable. Di ko ñaanal ndam moo góor soog, di ko si ñaanal ndam bu sedd guy. Incha Allah, te am nañ ci gëm-gëm. Ñun 15 points yi dañ koy jël. 15 points yi dañ koy jël bu soobee Yàlla.
Armée Talfa la am de, te sa diggante ak Talfa ku ne xam na ko.
Sama waay ga, mais tey jii sama waay ga, sama rakk ga. Mais xam nga ne Talfa tey jii sañu man sañu maa bëreeg Dame Sène. Ñu bokk seen parcelle. Talfa di ma faral. Dame Sène ngay dem faral. Yaa ngi dégg?
Ak Tal am nga.
Waaye déggalu ma ak nu ñu mënti mel. Bi may bëree Giro Seras, Giro Seras nga dem faral. Yaa ngi dégg? Te tegal sama waay ga, bi ñu paree dañoo àndaat. Yaa ngi dégg? Buy bëreeg armée. Yaa ngi dégg? Man su may bëreeg Dame Sène, moom Dame Sène ngay faral. Buy bëreeg armée, man armée ngay faral. Voilà, parce que armée ñooy entraîné, ñooy contact, ñooy def lépp, ñooy mayante doole. Moom nag suma rakk la, suma frère la, sekk nañu lépp, mais après lamb geneen nga, ku am sa kër ngay yóbbu ah. Waaw, ku am sa kër ngay yóbbu.
Mais psychologiquement, mentalement, loolu du des seen bopp?
Non, xam nga ñoom damay.
Du am ay détails seen biir?
Non, vraiment. Kon ànd boobu du dëgg. Man Talfa suma rakk la, suma frère la. Suma Góor soog si signature bi moom Sénégal, mu ne Sénégal yow yaa am say booy ñuy ñëw di daw gàq suma kër di topp mbër.
Keroog na nga dégg.
Waaw, man topp ma benn mbër.
Est-ce que moom moo ko?
Waaw, non, man ngay waxal parce que man dong maa ànd ak Sénégal di fréquenté foofu quoi. Xam nga te foofu sax du seen kër, que ñoom Talfa moo ñoom Talfa bokkuñu kër. Talfa suma frère la. Yaa ngi dégg? Yàgg nañ, moom xam na bu baax a baax a baax, man xam naa. Comme nga yooyu sax ay détails gara xëy na waxu signature.
Bi nga ko waxee après lan la def?
Non, waxu signature laa ko jàppee rek.
Mais est-ce que war na wax loolu?
Non, warul wax loolu moom wax vraiment, mais waxu signature laa ko jàppee rek, après on reste passé. Mais en tout cas li ma gëm ba gëm booy bu ko général jàppee mu xam ne lépp dëgg la, moom Gora Sock bu soobee Yàlla. Dëgg ma parcelle dinañ leen mettre en respect ñoom ñëpp, dañ xam ne duñ seen morom si dara dara dara.
Ñëpp parcelle ngeen dugg de.
Cinq combats nga ñu am ak ñoom, six sax, six combats, parce que boo xoolee Baba Jaxal mi ngi war a bëre caatu piol, six combats nga ñu am ak ñoom. Kon yaakaar naa ne 18 points yi dañ koy jël bu soobee.
Diop 2 Tafa.
Diop de Tafa Mbër. Diop Diop de Ndiol mi.
Laser Dame.
Waaw, moom nee na njool bu ko gars yi bañee sax yaayam bëgg na ko. Waaw, te bu soobee Yàlla Tafa Mbër ku ne xam ne jéego théâtre la fa ngay mujjee.
Gisee muy entraîné.
Fa ngay mujj si non lu mu entraîné si jeu sketch ngay mujjee. Tafa Mbër lu mu entraîné si jeu sketch ngay mujjee ji. Waaw, bokkul bokk ñun ak ñoom bokkuñ si dara. Buubaa ngi nii moom Mbacke Faye, xam nga buubaa boo xoolee jamono ji nga xam ne waaw maanaam ñi ngi si lépp 100% bi ñi ngi si lépp instant bi. Waaw, ñu daal Papa Dia moo ñu jaaxal, Papa Dia.
Mooy kilifa.
Papa Dia donc moo ñu jaaxal, mais ñi des yëpp garaaw la. Ak sa junior daal moo ñu jaaxal, mais ñi des yëpp xam nga nice quoi. Sant Yàlla, ñi ngi si xam nga ñun ñi ngi suñu biir, ñi ngi entraîné, ñooy bokk salle, ñooy bokk matinal. Ngoon gi sax des fois damay jóge sama école dem école benn barak wala mu dem école yëmbal, xam nga entraîné ak ñëpp. Ñun tamit comme ñoom tamit noonu lañ koy defee, ñun ñëpp def ñooy boole doon benn di entraîné yëpp si journée bi, ñun ñoo koy ànd. Des fois dañuy entraîné pare sax dem ñooy bokk fi ñu nekk sangu dem toog naan ataaya tëdd nelaw. Comprendre nga? Te loolu yàgg na, loolu bi ñu koy def waxuñu loolu boobu waxuñu sax ay waxi jàmbaar. Comprendre nga? Mais ñun dafa fekk ñun li ñuy def dañ koy def entre ñun en séquence, mais am na ñoo xamante ni bu ñuy def gis ngeen ma ñuy def dañuy def woo caméra yi ñu ñëw toog ñu wax, te li ñuy waxante yëpp si suuf nee ngañ def. Comprendre nga? Ñun suñu ànd bi dëgg ga. Voilà, noonu la demee. Amin.
Am naa mbégte ak kontaan.
Waaw, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan, di nga bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee Zarak Vision yëpp. Xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu xam nga àdduna, di nuyu famille omarienne bi, gis naa seen taxawaay bu baax, di nuyu Nando borom kii nu mu tudd, Nando Libéria, xamante ni daf may ñaanal, di ma dëkk ba Libéria, xam nga di ma ñaanal, di ma taxaw si lépp, di ko nuyu, di nuyu waa Guinée Bissau bu baax a baax a baax, suma mbokk yi. Xam nga waa Sindini maa ngi di bëggee bu baax a baax a baax, waa Casamance maa ngi di bëggee, waa Bayra, xam nga Badiana, ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, Ziguinchor, Kolda, ah ba Vélingara, Sikilo, ñëpp maa ngi di nuyu. Gis naa ni may taxawoo. Fatick gi yëpp maa ngi di nuyu, Fatick maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax. Nu mu tudd 16 îles yëpp, îles yi 16 nga xaw ma 14, ñoom ñëpp ñoo jor ba fayaa ko, maa ngi di nuyu Bawut, xam nga gis naa seen taxawaay. Foundiougne, Ñoom ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tey salle bi fi ngeen ma fekk tey jii, Ousseynou ak Assane. Di ngeen bëgg Ousseynou ak Assane seex yi nag, maanaam kii nu Ousseynou moo nay, Assane moom nayul. Assane moo tàll yi, Ousseynou moom ku nay a ngi noonu. Ousseynou moom moo gën a nay. Waaw, Assane daa war a xool si Ousseynou. Non, Ousseynou moo war a xool si Assane. Ousseynou moo war a xool si Assane. Waaw, Ousseynou ku nay a ngi noonu nag. Noo ko demee, mais sant Yàlla daal, di ngeen bëgg bu baax a baax. Gis naa seen taxawaay si man.
Yow saa yu ma la woowee nga nangul ma ko, te du ma la sax tàggu, damay xëy rek woo la.
Yàgg nañ, yow sama waay nga, mooy loolu noonu. Waaw, mais waaw, lépp dina ñëw, lépp dina baax incha Allah. Yàlla na chaîne bi dem ba si kaw bu soobee Yàlla, dina baax. Gën ñoo far.